Bismillahi xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu, huna allasi yuridu almuridu, wa huwa ayun samadun wa baaxi, subhanahu suuka nafin wa waaxi. Nan sant tey feddli sun tawiidi baxda salaatina alal wahiidi. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya, waxa kàddun lan wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu na wama Muhammadun illa rasulil xalxala liinu mu doon. Dunya su doon kër ak saxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kale di xaadim kile maqduma. Yooyu le yaari xew wile ko yetteel, fa Daarul Muxti xew wile di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf Ibran awa tafhima. Abki ala xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaw xadima. Jantangi jooy maam Cerno Ibrahima, weerangi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru koor wa jooy na, na filewun korong na taw ba suum na. Ma jooy si sa ndaama la sancan daaru, ca alsasin cey Yàlla maa ka waaru. Waaroote na waaru garaw gawoon daawu, jommeti na mi mbir rey ne leen waaw. Ay na la xaali xalilullahi, way jooy la leen masaana jaay lillahi. Ay na la fardi xalilillahi, imaam Cerno Ibrahima babullahi. Ayn ala xutbul warasil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi. Ayn ala xarmi rijalillahi, seyxi siyuuxi xaidil ilahi. Way mane way man mi ko ñaanal wirdu, def ko sëriñ fu muy jëleeti fardu. Mooma mayen fa daaru wirdul xaadir, ci darajaay sëriñ ba Abdul Xaadir. Dellu ma may musabbihatul asri, dellu ma may maquus waxtal asri. Sahaadatal ridal bi duuna suxti, mooma ko warlulan fa Daarul Muxti. Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam ba fooxu woon ca kër Maam Balla. Ma jooy la Seex Muhammad.